Li may wax nga preuve bi, bu ngeen bëggee preuve bi, mooy preuve bi Salif Dicko, procureur Salif Dicko laa bëgg ñu joxal ma ko vidéo bi. Procureur Salif Dicko, ndax xam naa ne procureur Salif Dicko, liggéey bi ngay def yombul. Ñu bëri lay xeex, ñu bëri ñu ngi taxaw pour que li ngay def mu bañ a dem. Mais piste laa lay jox te procureur, xam naa ne teg nga ci sa bët, mooy perquisition bi nu def kër Pape Cheikh Diallo, bi fa buum yi demee këram, caméra de surveillance yi nekk biir këram. Vidéo yi dafa wax, vidéo yi ma ne Mara du peuple mooy wax ak yéen. Perquisition bi nu def kër Pape Cheikh Diallo, police yi, vidéo yi dafa wax. Tapote leen ngeen partagé tim bi, public bi ana ngeen? Ah non, léegi police yi bi nu demee kër Pape Cheikh Diallo def perquisition, caméra de surveillance yi dañoo wax. Maay wax ak yéen, bu ci kenn dëgg tànkam, nanu bàyyi enquête bi jaar yoon. Caméra de surveillance yi gis na ñu nekk fa di fóonante, di bajaxalante. Maay wax ak yéen. Kon Vivi buñ ko woowut, am na ku ci teg tànkam. Du Sénégal waruñoo nangu ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Djibi Dramé, jàpp Sall Mbaye, di wër ay Babacar Bongo ak ñeneen ñi, ba pare Vivi ñu bàyyi ko ci réew mi, moo xaritam yii ay da di faram. Maay wax ak yéen, vidéo yi dafa wax. Enquête bi dafa doy waar de. Xam nga kër Pape Cheikh Diallo dan ne fekkuñu fa dara, fekkuñu fa Protec, fekkuñu fa lubrifiant, fekkuñu fa dara. Mais caméra de surveillance bi nekkoon ci biir këram, Mara du peuple moo leen nàmpal lii dafa wax. Maay wax ak yéen. Fa lan fekk Vivi ak ñetti xale yu jigéen ñuy nàmpalante lo fi ñu doon defee soirée de partout si, ndax caméra de surveillance yooyu moo leen jox ñu dem jàppi Boy Sayer, ndax Pape Cheikh Diallo dane du wax. Looloo tax ñu dem jàppi Boy Sayer, xool ay téléphone am. Mais caméra de surveillance mboolem kun ci gis dañ laa war a woo. Aïda Ndaxa Njaay. Léegi bu ngeen déggee ne jàpp nañ ko rek, bu mu leen bett. Waaw, maay wax ak yéen parce que damay ragal mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Bu ngeen déggee ne jàpp nañ ko rek, bu mu leen bett. Doomu ndey géwél, géwél bu gàtt bi la. Jëloon nañ fi appartement, ñoom ñaar bokk lu yàgg, diir bu yàgg, ñoom ñaar ñu bokk benn appartement, mu géré ko. Live yu bari Sall Mbaye doon nekk di jaay, ñoo fa doon nekk. Waaw, bu ngeen déggee ñu ne ko taraw liis, bu mu leen bett. Maay wax ak yéen. Vivi, Mara du peuple tooñu la de. Mara du peuple waxu Kouthia ci la jaar. Kouthia ay waxam ci laa jaar. Kouthia moo ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, ay jabaram bett nañ ko, ñetti jabar yépp yi mu mës a takk. Amina Poté, Vivi, ay lesbienne nan, ay giwin nan, bett na leen, teg na ci bëtam. Kouthia moo wax loolu suñuy wax. Te la Kouthia waxoon tey gis nañ bu Pape Cheikh Diallo. Te Kouthia ba mu ko waxee démb, ñëpp dañ ko doon saaga, ba Kouthia stressé wu ci ba feebar ci. Tey ñëpp tey ñu ngi jéggalu Kouthia, di ko baalu àq. Yow nga toog di lëre sénégalais, yow ak Pape Cheikh Diallo, di wan ne sénégalais yi da ngeen a baax, da ngeen a yaatu. Man naka jekk bi ma gisee Aby Ndour boddi la rek laa xam ne Vivi du ko baax, ndax Aby Ndour moo boot seen waa kër yëpp, jabar yëpp moo leen téye, gérer leen, ñu jox ko bopp. Mais yow dëgër nga gat, wow la nga, parce que yow ak Aby du ngeen mën a def, ndax ci li ngay dund.
Aby xalaatul loolu te xamuñu loolu. Lii moo waral sa diggante ak Aby Ndour. Aby génn ci yow. Say fans yi di saaga Aby Ndour, di ko taf guddeeg bëccëg nag, te loolu lépp yaa ci nekk di leen fay ak di leen wax ñuy saaga Aby Ndour ak Titi. Lépp Vivi la. Ba pare boole patak organisé. Boo ko dékkee micro du wax, day mel ni du moom. Foo ko fekk mi ngi manière solu, parce que xale yi jigéen loolu lañ bëgg. Ñu ne Vivi fi nekk, kenn du tudd Vivi, kenn du laal Vivi. Mais Yàlla na la Yàlla àtteeg Sénégalais yi comme nii mu def Pape Cheikh Diallo ba ñëpp xam ne Pape Cheikh Diallo dëmm la. Vivi, yow sa kaayoo dafa war a leer ba Sénégalais yi xam ne yow dëmm nga, yow ak Amina Poté ak ñii ma taf fii, ay dëgg xaw ma nan ak yu kenn xamul. Waaw, parce que duñ seetaan ngeen yàq réew mi, duñ seetaan ngeen yàq réew mi. Bu yemoon ci lesbienne ak góor jigéen rek sax mu xaw a tane, mais sida bi ngeen di wër di wàlle, ñu leen di fay xaalis, ngeen ciy tedd, di ci jënd ay kër, di ci changer ay oto, di ci tukki première classe, hôtel suite, lu ne ngeen ko ciy def. Yéen amoo leen sax xol, yéen yéefar sax a leen tane. Billahi, am na loo xam ne ceddo sax du ko def, ceddo du def yenn yi. Yéen kenn xamul yenn façon monstre ngeen, parce que lii moom dafa jéggi bon. Mësumaa gis lu bonee nii, maanaam yor sa jaasi di wër doomu aadama yi, di dóor, di gor, am ay Sénégalais yu lay taxaw di la supporter naan waaw, dañ ko yërëm ak dafa am njaboot ak am na doom ak nangam ak nangam, kërëb kërëb. Non, yéen àndoo leen ak seen conscience. Koo xamante ne ni yow bu la jekkoo dalay gor, te bu lay rendi ginnaaw la lay rendee, kooku yow da ngay taxaw di ko supporter naan dafa am njaboot ak nangam. Mel ni yéen da ngeen bëgg a taxaw place Yàlla wala xawma qu'est-ce que la. Te Yàlla ne ku bon nii lañ ko war a def, ku def nii nii lañ ko war a def. Te ñii ñëw nga ba ci bon ñu jéggi ko, ñoom dañoo jéggi frontière bi, parce que lii ñuy def nekkatul yëfu humain, du yëfu nit. Kuy wàlle pour muy circuler di dem, ñuy takki jabar, di fase, di am jëkkër. Viviane am na fi jëkkër bu yàggul, ponkal moomu takkoon ko fi yàggul dara di amoon na fi jëkkër. Ñi ngi am seeni far di sëyante seeni biir, ñoom jigéen ak jigéen, di ko continuer di ko wàlle, di xëcc xale yu jigéen ñi, suñuy xale, di leen ci dugal, di leen ci boole, di leen jàngal nu ñuy sëyee. Yéen ngeen bëgg a taxaw ni ñii ay nit ñu baax lan. Sénégalais, seet leen li ngeen def. Man Viviane, lu ma ko fan fan fan, du ma ko fan ci lu neexul Yàlla. Musique am nag, su ma ko bëggee déglu dinaa ko déglu, ambiance ko, parce que xam nga li tax téléchargé wu ma, man maa koy téléchargé, sama connexion la, damay fay paas pour doog a mën a am. Kenn mayuma, kenn saraxuma. Musique bu ma neex laay déglu, musique bu ma neex laay déglu, mais taxul nga yóbbu ma, taxul ma gëm la. Arkile ngi nii, mi ngi ci kaso bi. PD Puff Daddy mi ngi ci kaso bi. Bëri te ñooñu artiste international nan, seeni vidéo dem na milliard de vues, milliard de vues. Déggoo ma de. Te ñi ngi ci kaso bi parce que dañoo def lu ñu warta def. Te ñooñu international nan, te yéen du ngeen international. Sénégal rek tojoo leen fépp, Sénégal rek tojoo leen fépp, ndax du ñëpp a leen gëm. Kon lan moo tee yéen du leen wax dëgg? Dañuy continuer ànd ak yéen ci mbon gi. Ma ne hee, man damaa bon, mais du ma ànd ak yéen ci mbon gi. Mbon gi moom duma ci ànd ak yéen mukk, jamais. Ñu baax ñi laay faral. Billahi, li baax sama réew ci loolu laa ne, mais lu bon, Yàlla tere, duma ci ànd ak kenn di ko promouvoir, duma ko def. Te yéen da ngeen a bon ba jàll bon, te kenn du leen tudd. Baaba Maal, ñëpp a xam lim nekkee, mais kenn du ko tudd ci réew mi. Ponkal mu ne lëng, amoo jabar, amoo dara. Kumba Gawlo Seck, dégg ngeen ko birkil Dembo Njaay mu ne porté na plainte Soko, parce que lan? Ñoom ay nitu international nan, dañ leen a protéger, maanaam dañoo am ginnaaw. Moo tax doo dégg ay journal yi gars yi di leen tudd de, doo dégg gars yi leen tudd parce que dañoo am ginnaaw. Te ñooñu lobby bi la. Jigéen ju ne lëng, nanguwoo sëy, di lekk lekk gu neex, di dugg ci avion yi, Di gis façon góor Yàlla bu ne, nga ne yow noboo ci kenn. Ah, booy voyager moom lu ne di nga ko gis, nga ne yow bëggoo ci kenn. Te Sénégal kenn du wax, ku tudd sa tur nga nëbb ko jant bi. Liste bi kay ngi noonu, liste bi dafa leer, liste bi dafa leer, mais gars yi ñoo ko ragal a laal. Buñ doon cité ñoo ko ragal a laal. Da ngay jël ay, bu dee góor ñi nga ne président Baba, bu dee jigéen ñi nga ne président Kumba, ña cay topp topp ca, parce que dañoo am doole, maanaam kenn du leen tudd. Te fi mu toll nii Sénégal, bu fekkoon nii ñii fi nekk nii profité nañ, état bi fi nekk profité nañ fi mu toll nii jàllale loi bi, ñu voté ko bien noonu mu jàll, c'est fini, jeex na. May leen seen bopp jàmm, ngeen réglé nag te bàyyi xale yi jigéen yi du ñu jeex. Feebar bi bëri na ci réew mi, nan leen wax sida baa ngi véhiculé normal, bonga maan yi toj nan àdduna bi, xew bu ñu dem jàpp ca xale yi jigéen ya jaxasoog ñoom, buñ paree bàyyee ko waa koñ ba, waa koñ ba ku ca jaxasoo jël ca feebar ba, muy circuler di dem. Kenn xamul fi mu toll nii kan ak kan moo feebar, te ñun amuñuy moyen, amuñu lu ñuy fajoo. Sida da ngeen koo àttan, Sénégal attanu ko, Sénégal attanuñu sida ñun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii Yàlla na yem fii. Te affaire bi des na de, lii barke Sidi Birahim des na, des na laa leen wax lu baree bare bari bari des na, parce que vague jigéen ñi ci boppam, jigéen ñi tàmbale na, tijjeeku na. Waxoon naa leen ko, nee naa leen duñ egg sixième vague, duñu egg foofu, day tijjeeku, tijjeeku na par la force. Fi mu toll ñoom ñëpp ñu ngi dem ci ay sëriñ pour fay coow li, pour fay coow li. Billahi ñi ngi dem fu nu xam pour fay coow li, kenn bañ a coowati. Mais bii du yooyu. Lu nu xam ñi ngi koy def, ñi ngi sàkki sarax ak lépp. Te vidéo yaa ngi fi, vidéo yi dafa wax, caméra de surveillance yi dafa wax, te yéen xam ngeen seen bopp, xam ngeen ne vidéo yi dafa wax, ndax yéen a fa doon làng kër Pape Cheikh Diallo. Kër Pape Cheikh Diallo, soirée de partouze bi bu góor ñi, ana bu jigéen ñi, nan ñu ko jox? Buñ gisee vidéo bu góor ñi, vidéo bu jigéen ñi anam? Te ñoo doon ànd kay guddeeg bëccëg di du ay doomu ndey. Nan waxante dëgg, bu ci kenn teg tànk, nan ñu dindi lépp. Ki ciy teg tànk nag man xam naa ko, ndax lobby la. Dafa am doomu waykat boo xam ne ci la bokk, dafa am doomu waykat boo xam te ne ci affaire bi la bokk, te dañoo bëri doole. Ci affaire bi la bokk te dañoo bëri doole. Maanaam lii li ci mën a teg seen tànk dafa bari. Li Ousmane Sonko doon wax naan justice bi ba léegi normalagul, mais mooy dëgg. Am na ñu bëgg a liggéey de, mais ñi koy kale ñoo ëpp. Mais ku mel ni ñii, procureur Salif Dicko mii ak procureur Ndoye ak gendarmerie bu Kër Massar ak police OCRTIS, ndax ñoo fi jàppoon Dame Amar, mu leen doon ger 2 millions, ñu boole ko 2 millions yi taxañ ko yóbbu ko police. Ban demee juge ba da koo bàyyi, tëj ko un mois. Juge yooyu lay Ousmane Sonko di waxal, le pays va mal. Loolu bi mu fi xewee yàggul, parce que démb boo njaay la police OCRTIS jàpp Dame Amar ci dorog cocaïne ak asis, mu doon ger police OCRTIS 2 millions, ñu taxañ ko dorog beeg lubrifiant yeeg lépp yóbbul ko procureur, procureur jàllale ko, mu taxaw ci juge bi ñu tëj ko un mois. Man ma saaga ndey, ñu yóbbu ma 9 mois. Nga gis booy yi jaay jaay yamba, ñu jàppee ko 10 cornet, yóbbu ko korok. Liibaru yamba, xoolal, buñ la yóbboo korok, xoolal, 10 ans nañ lay tëj ci liibaru yamba. Déggoo ma de, loolu nañ lay tëj. Ba léegi xoolal li fi nekkoon ba léegi bi ngi fi, des na. Il faut ñu taxaw ci. Moo tax il faut ngeen dooleel procureur bi ak gendarmerie bi. Il faut sénégalais yi dooleel leen ñu continuer seen enquête ba mbooleem ñu ci bokk ñu ne leen taraw liis ñoom ñépp dugal ci kaso bi, wa ilaa ñu génne leen réew mi.
Sinon fii ak 10 ans ñëpp den sida. Ku juddu ci réew mi di nga sida. Bu leen Viviane Ndour gënalee seen bopp ak Pape Cheikh Diallo, yéen a xam. Man de gënuluma sama bopp, xalaatuma ko, gënalul ma sama bopp. Waaw, bokkuma ak ñoom tus lu dul ca Aadama ak Awa. Duma ko nangu tey, duma ko nangu suba. Yéen nag bu ngeen ko mënee nangu, yéen a xam, mais man duma ko nangu tey, duma ko nangu suba. Sida ñu koy wàlle ba pare ñu leen di fay, ñoom ñu koy def à leur conscience, ànd ak seen sago, amuñ ci benn problème. Boo leen taalalee caméra ñu reetaan suur yi, wan na la ñu ngi bëgg, wan na la ñoom ay nit ñu baax nan, c'est des gens sympas, wan la ne ñoom daal vraiment dugguñ ci kenn, tooñuñu kenn, wan la ne ñoom dañoo maandu. Boo waxee sax Viviane moo fi woyoon woy boobu, moo Pape Cheikh Diallo ak ñoom Sidi Diop, naan la maandu maandu, mais maandu goo xamante ne yow dañ lay fay ngay wàll sida, loolu mooy maandu. Ay sénégalais, wax leen ma leneen waay. Loolu mooy maandu? Loolu du maandu, du maandu de. Góor jigéen ñeeg lesbiennes yi, on ne veut pas de vous, sortez de chez nous. Loolu mooy dëgg. Te liste bi des na de. Fi mu toll nii góor jigéen yu bari ngi tiit, ndax neewoon naa leen TFM des na, 2S tuddaguñu présentatrice bi bu ñuul bi laa wax, waxuma bu xees bi de, ñëwaguma ci bu ñuul bi, pata bi, pata bi. Sénégal nga loxo dina gën a dar gémmiñ de. Sénégal loxo dina gën a dar gémmiñ. Yàlla bu mu fi yem. Public bi, Yàlla bu mu fi yem. Mara du peuple kay mooy wax ak yéen. Ñii dañoo yàgg lor sénégalais yi. Ay nitu fokkat nan, ay caaxaankat nan, gëmuñu dara. Ñoom ay caaxaankat nan, nay neex seen bakkan, xaalis, l'argent, nun ko mën a amee baax na, nun mën a amee xaalis baax na. Ñii ñi ngi même bu ñu doon jaay drogue sax mu tane, mais quant à jël sida ñu di la fay nga di ko wàlle, nan ci wax listu jigéen ñi daal moom. Procureur, listu jigéen ñi na ñëw. Waaw, listu jigéen ñi daal moom, sénégalais yàkkamti nañ ko de. Listu jigéen ñi, ma ne 2S, 2S ñett di ngeen fa dégg ñett, 2STV, Sen TV di ngeen fa dégg ñaar, Walf di ngeen fa dégg, seen YouTube yi ndaw yi man xam naa ci ñaar. Seen YouTube yi samay waay nan nag, moo tax duma ci wax dara, duma ci sori, damay bàyyi enquête bi doxal liggéeyam ban nañ leen taraw liis jàpp ma doog a taal. Mais xam naa ne ñi ngi seen kaw parce que yéen a ngi ci liste bi. Mara du peuple kay mooy wax ak yéen. Bongo maan yi moom ñoom commencé na ñoo dem moom. Waaw, bongo maan yi moom commencé na ñoo dem fi mu toll ñu ngi ci ñoom. Léegi nag maanaam wàllu sport bee des. Waaw, sport daal, mais sport dafa yaatu. Sport moom am na bëre, am na football, waaw, basket beeg fédération beeg lépp a ngi ci. Maanaam xaw ma quatrième vague, xaw ma cinquième vague, mais sixième vague bii day moom di ngeen gën a waaru. Maay wax ak yéen, sixième vague bii di ngeen gën a waaru. Waaw, li may ñaan nag état Sénégal mooy ngeen profito ci affaire góor jigéen yi ak sida bii xew, ngeen criminaliser góor jigéen bi mu jàll. Dégg naa semaine passée nag waxtaan ngeen ci ministère di wax alhamdulilah rabbil alamina, waaye nag na ngeen ko jëfe te mu gaaw. Dina doon way woo xamante ne ci yéen moom.
Du fay abadan. Billahi, li Sénégalais yi doon coow lépp day jeex kon su boobaa. Waaw, billahi day jeex. Nan ñu dimbale ci lool rek ngir Yàlla yaa wusóori criminaliser ñu ko mu jeex benn yoon ñu noppalu. Ñi ciy teg seen tànk nan ko teggi, ñiy protéger nan ñu dimbale bàyyi ñu protéger bi. Madiambal Diagne mi doon protéger góor jigéen ñi moom génn na Sénégal, alhamdulilah rabbil alamin. Gis ngeen programme Yàlla. Xam nga Madiambal moom mu toogoon ñu ne ko taraw liis ci kaso bi mu génne suñ xaalis, ñun Sénégalais loolu rek nañ doon gis ne moo gënoon, mooy prioritaire. Mais programme Yàlla noo dafa kawe, parce que Madiambal ñi doon dooleel góor jigéen ñi ci réew mi ci la bokk. Man Pape Mbaye moo wax ma sama nopp dégg, mu ne bi mu amee problème Madiambal Diagne moo ko woo téléphone ne ko ñëwal fi ma nekk. Mu ñëw, Madiambal Diagne woo ONG yi ñu recevoir ko ci saase, defal ko lan koy defal, mu yóbbu ko ambassade Amérique, ñu tampaneel ko, defal ko visa. Pape Mbaye dem Amérique, Madiambal Diagne boole ko Koura Macky. Koura Macky mel na xam ngeen ko, mu boole ko Koura Macky, Koura Macky héberger ko biir këram. Pape Mbaye bi mu demee moom ci la changé turu Pape Mbaye bi indi Stéphanie. Stéphanie loolu ci ONG yi la ba ci la amee passeport, ñu tamponeel ko mu dem Amérique. Kon Pape Mbaye Stéphanie la tudd, maanaam Pape Mbaye sangoone biram jigéen bin tuddee Pape Mbaye moom Stéphanie la tudd. Kooku moom xam nga ne jàll na bon pare, ndax jullit bu murtat dañ ko war a rey, jullit bu murtat dañ ko war a rey, waxantuma góor jigéen. Mu dem kër Koura Macky, Koura Macky fat ko, jox ko néeg bu baax, mu am sufaasam, ñu jox ko douche yu baax, muy sangu ba set, lekk gaangoog, frigo baa ngi noonu, machine à laver baa ngoog, machine café baa ngoog. Buy Koura Macky di génn di dem liggéey, bàyyil ko argent de poche, ne ko pour boo bëggee dem fenn nga woote ci numéro bii, taxi ñëw yóbbu la biir Amérique, nga dem doxantu def sa shopping ñibbisi. Xanaa Koura Macky moo xam teraanga. Mais sénégalais yi, mbaam kenn du ko defal teraanga. Ku ma weddi xoolal, demal marché nga jënd lem ak ni mu neexee, nga wut omo, wut boros, xoolal nga dem jël sa mbaam, bu dee am nga mbaam, nga sang ko ba mu set, ak sang ni mu neexee, hygiène ni mu amee solo. Xoolal boo paree jox ko mu lekk ba suur, nga jox ko ci lem bi mu naan, bu tëddee day dee, parce que mbaam xamul teraanga. Mbaam doo ko jox yooyu, mbaam kenn du ko sang. Mës ngeen a gis kuy sang mbaam? Yéen mës sang fas moom xam ngeen, mës ngeen ko gis. Nag sax gars yi dañ ko sang, xar ak yooyu, mais mbaam boo koy sang muy dee. Xam ngeen Mbaye nan la def? Pape Mbaye dafa bàyyi ba Koura Macky dem ak teraanga jëm ko defal yépp, Pape Mbaye di yàqataan doom ju góor ji. Doom ju góor ji la Pape Mbaye di yàqataan ci biir kër ga ca Amérique. Xanaa tàmm lu bon kay mooy loolu nga. Yow lii moo la jëlee Sénégal, ñu jàppale la ba nga ñëw Amérique, nga am passeport américain, tudd Stéphanie, yére bu rafet Koura Macky jënd, dàll bu rafet mu jënd, montre bu rafet mu jënd, buggul kenn reetaan la, teg la ca kaw, fuuyal la, bewal la, jox la kër goo xamante ni sufaas baa ngi tàkk guddeeg bëccëg, frigo bi chargé ko ba mu fees, micro-ondes bi, machine à café. Koura Macky buy dem buy buuse sax bàyyi la paas, ne la boo bëggee def shopping defal shopping. Koura Macky génn, Pape Mbaye di yàqataan doom ji. Koura Macky ku ko xam-xam ne Koura moom dëmm la, du bàyyi mu sedd, gaynde la, xeexkat la. Attaqué ko, yóbbu ko police, ñu jàpp Pape Mbaye Amérique.
Góor jigéen amu fa problème, dañ ko légaliser. Mais problème bi, kii mineur la, te américain dafa fonk mineur ak jigéen. Tubaab dafa fonk xale ak jigéen. Li Sénégal gën a doyadel, li Sénégal gën a arrièreal la tubaab bi jël moom teg ko ca kanam, te loolu la lislaam wax. Pape Mbaye ci kanamu enquêteur bi, juge bi, procureur bi laaj ko ne ko: "Yow, loo jotee xale bi?" Mbaye nekk fa di tàpp taat yeeg, di yëngal mbagg yi, di cappi cappeeg, di melestiku. Procureur bi dafa mujjee jaaxle parce que góor jigéenu Amérique xamuñu melestiku, manière ak ragaju, xamuñu loolu ñoom. Déedéet, ñoom seeni jigéen sax xamuñu yooyu. Mais góor jigéenu Sénégal lu mu dugg, xam nga Sénégal lu mu dugg mu ëpp. Ñoom dañuy damm ndigg leeg caq caqal ak yu kenn xamul. Waaw, Pape Mbaye daal fa mu mujjee ak juge ba, nee na moom yàqataanul xale bi, waaye dënn bi la doon raay. Nee na dënnu xale bi la doon raay. Lii la Pape Mbaye wax de ci kanam juge bi. Yow, dënnu xale bu ndaw nga di ko raay pour lan? Tàmm lu bon ak teraanga ji la defal. Jamono ji nag maa ngi koy ñaanal wér gu yaram, ndax yaram bi dafa sutanti, ndax Pape Mbaye fu mu toog day kuusu, day day wàcc. Ndax xam nga góor jigéen loolu mooy danger bi. Comme dañuy sëyante ginnaaw di puusi day, bu yàggee lay tee day ya rësool ko day mujj dagg, te bu daggee foo toogati mu sotteeku, boo taxawee mu wàcc. Ñoom Dubaay lañ koy fajee. Pape Cheikh Diallo bi mu ko dalee mook Cheikh Diop, Allemagne nañ dem di fajoo ji. Mbaye nga moom Stéphanie Dubaay la doon fajoo ji. Jamono ji nga mi ngi fajuwaat. Yàlla na ko Yàlla may wér, waaw, ba mu mën a jug. Ndax nit danga koy ñaanal gudd fan, ndax gudd fan nit bu guddee fan lu ne xaj na ci. Waaw, mën ngaa jéggalu tuub, Yàlla jéggal la, ndax jéggal moom Yàllaa ko yor, joxu ko kenn, lu ko neex lay def. Bu ko neexee mu xool góor jigéen ba mu seppali ko dugal ko àjjana, xool ko koy jaamu dugal ko safara. Loolu moom mbiru suñu borom la. Mais règlement bi nekk ci àdduna nga xam te ne Yàlla moo ko wax daal, ñun ay nit nan ci loolu nan nekk, foofu nan yem. Mais leneen li moom Yàllaa ko moom, moo koy àtteel boppam, moom moo xam. Mais lim ne baaxul moom baaxul, te loolu ku ko def gis conséquences yi. Ndax yow koo xam te ne booy sëyante ginnaaw say day day wàcc, góor jigéen yëpp ay kuusu kuusu kuusu, magum jëmm di kuusu dafa ñaaw. Imaginel nga toog day wàcc nga kuusu ci nit ñi muy xeeñ, nga dem kër jàmbur, xanaa doo fa nekk di changer couche yi, fooy sànni couche bi? Xanaa du ñëw ci douche bi fekk fa couche ba de, te kenn yoru fa liir, gisuñu ko yor bébé den ne waaw couche bi moom ku ko fi bàyyi. Waaye kon gars yi nekk leen nit, loolu du lu neex, baaxut. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Góor jigéen baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Or yin lay wan ak di la wan ci ay avion yu ñuy yéeg ak loolu nañ ci am. Bu jeexee jeex na. Amuñu fii kenn respecté wu leen, kenn du jaxasoo ak ñoom, kenn buggu leen. Màggatum caga ju perte ji yor xaalis, buñ xewlee woo góor jigéen ñi, loolu kese la. Mais wax dëgg Yàlla, nit ku baax, ku responsable, doo am sa xew di woo góor jigéen. Kenn xalaatu ko ci àdduna. Ñun Sénégal boo xamuñu loolu, ñi ko xam moom ak ñi ko xam, mais ñun xamuñu loolu. On s'en fout. Ànduñoo ak yéen, bugguñu leen tey, bugguñu leen suba. Déggoo ma de. Viviane Ndour, maay wax ak yow. Man Mara du Peuple du ma reculer. Ñun duñu ànd ak lesbienne, duñu ànd ak góor jigéen. Awma seen complexe parce que gondiwoo leen ma, gondiwoo leen ma. Fii lu nekk ci àdduna fii rek jommul kenn, jommul kenn. Lu jot yomb. Lii fi nekk nii jommul kenn. Lu jot yomb. Yàllaay maye, Yàllaay xañee. Mais yéen fi ngeen jaar du yoon bu baax. Xalaatuñu sax ku ci jaar wala seen yoon bi. Moo tax ñun ak yéen duñ reculer. Effacé rek yéen, effacé rek. Ñun bañuñ ci dara. Mara du Peuple moom dawul saala yaay ndeer. Bul xalaat ma reculer yoota, du ma daw. Barke Sidi Birahim, tous munoo ko ci man.
Dërëm tous laa wax, munoo ko ci Mara du peuple. Da ngeen a yàgg ci mbon gi di doxal, Yàlla toog di leen seetaan. Tey nga xolal, Yàlla moo ñëwal boppam. Xam nga yéen seytaane moo leen dooleel, ñun Yàllaa ñu dooleel.